Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi nuy teewlu, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci weeru safar wi nu nekk, di weer wi nga xamante ni ci la Sëriñ Tuuba génnoon dem ci tukkeem bu barkeel boobu. Ginnaaw bu nu nuyoo, ziyaara Sëriñ Muntaxa Mbakke mi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba ak njabootuk Sëriñ Tuuba gépp, di nuyu ak ziyaara Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ mi toog toogaayu borom Daaru Muxti mi ñu bàyyee woon njaboot gi. Noo ngi ziyaara ak ndokkeel buntu kër yi Sëriñ Tuuba yépp ak cheikh yi Sëriñ Tuuba yépp. Mbokk yi, dama ñëw am lu ma ñor, lu ma bëgg a yëgal murit yi, ndax sunu borom dafa dogal mënumaa gis lu ñuy wax ci sëriñ bi te du noonu, te mu wóor ma ni du noonu, wala lu ñu bind ci sëriñ bi te du noonu, te mu wóor ma ni du noonu, ma noppi ca. Loolu moom daa ko munut, ndax man dama yaakaar ni ba ma sunu borom di bind, nit wax ci sëriñ bi lu dul noonu wala mu bind ko, mu jubbanti ko, moo tax sunu borom bind ma. Li may wax ni loolu dama cee allergie. Bokk yi, man de fan yi dafa am ay ndongo yu nekk ca daara ju kawe ja, muy université Cheikh Anta Diop. Ñu yónnee ma ay xët, muy ay page yoo xamante ni ci ab téere lañu ko jële. Téere bi, ki ko bind nee na ab murit la. Ñoom dongo yooyu nag, li ñu bind ci xët yooyee, ñu bëggoon ma indi leen ci ay leeral, ndax nee nañu kat ñi leen di jàngal foofee, seeni professeur, lépp lu ñuy jàng te mu jëm ci Touba, dañ leen di delluloo ca téere boobee. Ma ni leen nag ay xët daa doyul, da ngeen di fexe ba yónnee ma téere bi. Ñu yónnee ma téere bi en PDF. Téere bi mi ngi tudd Touba, capitale des Mourides. Ki ko bind itam ñu ngi koy wax docteur Cheikh Gueye Enda. Téere bi ab thèse la bopp, wax nañu ni 1974 la ko defoon, 2002 mu móol ko def ko ab téere. Kon thèse bi, bi mu ko defee ren la ci 30 at. Téere bi nag, bi ma ko jotee, dawal naa ci lu bari, maanaam liir naa ci lu bari, waaye li ma gën a jaaxal mooy kooki bind téere bi, damaa gis mu ni lëjj ci kuréeli murit yi. Bërki démb gis naa ñu dalal ko ci ab télévision ci waajtaayu màggal gi, muy waxtaane pàkk bu tedd bi di Touba, na ko sëñ bi sañceek Matlaboul Fawzeyni nekk lu ne. Bi ma ko gisee, ma ni déedéet, ki bind téere bii kay xanaa du moo toog di wax ci Touba ak boroom. Ca la ñu ma xamale ni moom kat bari na sax kuréeli murit yoo xamante ni ma nga ca biir. Moom moomu di Cheikh Gueye nag, li mu def, su fekkonte ni nit ku honnête la, la mu doon ŋàññ 30 at ci gannaaw, su demee ba ñëw bëgg caa bokk wala mu dugg ca, waroon naa bind ni man kat bindoon naa ci yoonu murit wi lu wérut, mu des fi. Waaye bind li nga bind ci yoon wi ba noppi bàyyi ko fi, boo demee ci bibliothèque bii ci Touba fekk ko fa, ba noppi nga mel ni ku ko bindul, ni ab murit nga nekk ci yoon wi ànd ak murit yi. Nee nañ ma sax kuréel gi saytu màggal gi, muy comité d'organisation màggal gi, nee nañ ma ci la bokk. Ma ni nag Faw ma laaj intellectuelu murit yi wala kuréeli murit yi, ndax dañoo gisul téere bi Cheikh Gueye bind, wala dañoo am kersa wala lu dox seen diggante ak Cheikh Gueye ba kenn yeyul yàbbi ci? Te loolu yaakaaruma ko. Amul benn murit boo xamante ni bii di nga kóllërante kenn wala xaritoo te kenn ci sëriñ bi. Xam ngeen ni professeur Rawane Mbaye, thèse bi mu bindoon en 1975, ba nu ko gisee mag Sidna Omar Ba bind noonu ab téere muy Erreur et inexactitude boobu, jubbanti la mu ca dëngaloon. Waaye moom mën nañoo wax ni Rawane kat du ab murit, waaye kii li tubaab di wax bombe à retardement, téereem bii mu bind mi ngi ci kaggu gi ci Touba. Sunu demee 100 at ci kanam, génération boobu muy wuur boobay ñëw gis téere bi ni ah, kii kat ki ko bind ab murit la, ku jaxasoo woon la ak kilifa yi fi nekkoon, ku daan yëngu ci kuréeli yoon wi la, kon lii mu bind lu dëggu la. Ñi bokkut ci yoon wi tey jël ay référence ci Paul Marty, nga xamante ni noonu Serigne Touba la, ñooñu bu ñu gisee téere bii Cheikh Gueye bind te ni murit la, lu mu ca wax dañ naan mook alxuraan yam, li mu wax dëgg la, ndax moom kët ci yoon wi la bokk. Te loolu soo demee ca téere ba, tubaab bi nga xamante ni moo ko préfacé ma nga cay tàgg Cheikh Gueye di wax ni moom jàmbaar la, ku amu fit la, ndax li muy doon doon ab murit teewul li xew ci yoonu murit wi bàyyiwu ci dara, daf ko indi na mu amee di ko tagg. Loolu defe naa di ca page 10 ba la nekk. Soo demee ca page 22, Cheikh Gueye ci boppam ma ngay wax ni yoonu murit wii de, man bi nga doonee ab murit daa fi ñëw di màggal si, di ziyaare si, na ma jàppe woon yoonu murit wi ak fa ma ko tegoon, bi ma demee ba def étude bii laa xam ni loolee ma jàppoon lépp dara amu ci. Ndax nee na li tubaab di wax prêt à penser ak ay discours laudatif, te mooy ay wax yoo xamante ne nit ñi dañ ko daan wax rek di tagg yoon wi, di ko yëkkati, di ko darajaal, te ndekete loola dara amu ci. Mu ni nag xam naa ni sax gëstu bii ma ci def ba war koo bind, c'est un danger, danger lay doon. Mu ni ko waaw, danger bi tàmbali na tey, ndax ba nga ko bindee murid yi amuñu ci accès, gisuñu ko. Tey jii nag dama nekk ci teesu Rawane Mbaye bi, dama bëgg a yëgal murid yi ni leen am na ku nekk ci seen biir koo xamante ni bii bind na ci yoon wi lool. Ñiy ñëwi ëllëg buñ ko gisee danañ ni yoonu Serigne Touba wi ci ay pexe lañ ko lale. Ndax moom wax na ci téere ba ni yoonu murid du dara lu may société wolof bu tasaare woon comme man mu toj. Nee na ñu jël tojit ya taqalewaat ko. Nee na loolu mooy yoonu murit. Mu ni nag société wolof boobee la nga xamante ni bii moom lañ daan def ak nañu daan donne, xëy na sax am nag wute ak yoonu murit ni ñuy donnante. La mu ca jublu mi ngi bëgg a jublu ci ndonol Serigne Touba ginnaaw bi mu fi bàyyi ko. Cheikh Gueye li mu bind boo ko jàngee danga naan gannaaw Serigne Touba njabootam gi xëccoo bi amoon seen diggante ci ndonol sëriñ bi mooy ndono li gënoon a yëngu ci Sénégal. Cheikh Gueye wax loo xamante ni dama koy junju waaye duma ca jaar, ndax dendandooy sëriñ bi dem na ba wax ci ab lim bu mu wax ni moom la ci sëriñ bi amoon. Ni sëriñ bi ak sëriñ si dañu daan dem bu ñuy wut dendandoo dem ci gërmi yi, noble yi, fa la ñu daan jële ay dendandoo, ndax lañ ci jublu mooy seeni doom ëllëg ñu mën a yilif mbooloo, ndax ñoom sëriñ si bu ñu jëlantee ci seeni biir ëllëg seeni doom du ñu mën a yilif mbooloo, kenn du leen topp. Nee na maam Cheikh Ibrahima Fall sax loolu tax mu jébbalu, ndax gërmi la woon, noobul la woon boo xamante ni bi mu jébbaloo ci sëriñ bi, moroomi noobalam ya ko gëmoon topp ko dañu ni kat Ndagam noobal la, jébbalu na ci kii, nanu jébbalu ci moom. Loolu Cheikh Gueye mii toog tey ci plateau yi télé yi di waxtaane màggal gi moo wax loolu. Maanaam damay junj rek ay benn benn ci li mu bind, ndax bu màggal gi jàllee ma noppi ci teesu Rawaan Mbay bii. Cheikh Gueye, sa téere bii di Touba capitale des Mourides, danaa ko def ay épisode nii, ndax du murid yépp a mën a dawal, mën a lire français, waaye li nga ci wax lépp ci ay toj-toj danaa ko indi def ko ay vidéo ba noppi dinaa bind ab téere nii ñu def ci Rawaan Mbay. Lenn rek moo mën a tax ma bañ koo bind, mooy yow mi bind téere bi nga bindaat ab téere xam le ni la ma doon wax ci sama téere boobee di Touba capitale des Mourides loola amut. Ndax daa jaaduwut nga doon un étudiant costume karawaatu nekk ca biir tubaab yi ñu encadré la, ndax préface bi ab tubaab moo ko def. Soo demee ci biir ay delluwaayam, ñoom Coulon wax ju ñaaw ju ne bind na ko ci yoonu murit. Ki nga xamante ni moo bindoon téere boobu ñu doon wax le marabout de l'arachide, moom sax am na lu mu bindoon loolu, jéggalu na murit yi. Ndax 2019 bi ñu ubbee jumaay Masalikul Jinaan ba teg ci weer, gis naa benn vidéo bopp man ca laa njëkk a gisi jëmmi Cheikh Gueye. Cheikh Gueye dalal ko moom tubaab bi, tubaab bi jéggalu murit yi ni man kat maa bindoon ni dëkk bii di Touba as ndëkk la, ni Touba mën nga koo traversé boo yoree oto mbott. Oto mbott mooy deux chevaux, deux chevaux moom dama ji daan wax oto mbott. Mu ni man maa bindoon ni Touba boo yoree ab deux chevaux mën nga koo traversé ci 10 simili. Maanaam Touba as ndëkk su ndaw la sos, boo yoree oto bi ñuy wax deux chevaux mën ngaa tàmbalee fa nga koy duggee génn ko te du mat 10 minute. Mu ni loolee moom mi ngi koy jéggalu. Kon yow Cheikh Gueye, sa téere bi faaw nga bindaat wax ni li ma ci bindoon wérut. Defe naa ni loolu munta ñàkk. Soo ko deful man mii maa la koy defal, danaa tànn la nga ca wax lépp, ndax ñi nga tuumaal ci téere bi dafa bari. Tuumaal nga ci borom Daarul Muxti, tuumaal nga ci maam Cheikh Anta, tuumaal nga ci sëñ Modou Moustapha, tuumaal nga ci Serigne Fallou, tuumaal nga ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, tuumaal nga ci Serigne Modou Bousso Dieng, tuumaal nga ci Serigne Abdoul Ahad. Ñooñu ñépp li nga leen tuumaal mi ngi ci biir téere bi. Soo ci dellu siwul nag, dellu gannaaw, loolu yépp man dinaa ko tànn génne ko, ndax ngir ma ñamal leen rek ci li Cheikh Gueye bind ci ndonoon sëriñ bi. Cheikh Gueye nee na moo bind ni sëriñ bi bi mu fi jógee, biñ koy miraas, sëñ Modou Moustapha def ni woon kërug njaareem gi dañ koy def kërug mag moom. Nee na ba ñu waxee loolu, maam Cheikh Anta mi nga xamante ni nee na moom moo daroon sëñ Fallu, nee na moo ni sëñ Fallu bul ko nungu, bul nungu kër gu mag ñu def ko kër mag moom. Nee na sëñ Fallu gàntal ni kërug njaareem gi kenn du ko def kërug mag moom. Nee na sëñ Modou Moustapha ni leen ndagam noonu la demee nag, dama bëgg ngeen may ma 40 fan ma xalaat. Nee na ñu ni ko may nañ la 40 fan yi. Nee na sëñ Modou Moustapha rocceeku ci 40 fan yi, dem ci ay bokkam ak bokki ay dendandoom, kenn ku nekk mu ni la jox ma 140, maanaam 28. Nee na 28 yooyee moom la sëñ Modou Moustapha dajale. 40 fan yi mu ñaanoon bi mu matee, nee na mu ñëw ni mooy jënd kër gu mag gi, dal di koy jënd. Nee na loolee ba mu ko defee, sëñ maam Cheikh Anta daf caa mer ba bind gouverneur ni ko sëñ Fallu mi nga xamante ni bii moom laa doon dar doon ànd ak moom dañ koo xeex, yow fexe nga ba sëñ Modou Moustapha jënd kër njaareem gu mag gi, waaye su ngeen ma defalut ab gaar Daaru Salaam sama dëkk bee, dinaa tere saxaar gi dootu fa jaar. Nee na sëñ bi li mu fi bàyyi woon bagage ci sëriñ bi, loolu moom ci Cheikh Gueye laa ko déggee.
Bagage yu fi sëriñ bi bàyyi woon, nee na biñ ko jaayee xaalis ba ñu miraas ko, Sëriñ Basiiru dafa jël wàllam dem ci sëñ Modou Moustapha ni ko def naa ko addiya. Nee na loolu moo tax sëñ Modou Moustapha neexal sëñ Basiiru kër gu mag gi ci njaareem, mu dem daggal ko ca kër foo xamante ni nee na sëñ Basiiru bi fi sëñ bi nekk foofee la dëkkoon. Nee na li mu jàppalee sëñ Modou Moustapha ñu kompaloo contre sëñ Fallou, nee na ci la sëñ Modou Moustapha bégee ba daggal ko ci kër gu mag gi, may ko ko ngir neexale ko ko. Loolu yi moom Cheikh Gueye moo ko bind. Nee na sëñ Fallou sax bindoon na ab leetar gouverneur di ñaxtu di wax ni dañu ko xeex. Loolu Cheikh Gueye bind na ko ci gàttal. Lan la Cheikh Gueye duural sëñ Fallou? Nee na sëñ Fallou bi mu nekkee xalifa, ngir bëggoon nit ñi gëm ko, taxoon na mu tere ni Touba bu fi kenn tabax. Nee na dafa tere woon itam Touba ñu def fi école wala kër docteur. Te nee na Senghor day waaye sëñ Fallou, su sëñ Fallou bëggoon ci moom kër docteur wala këru jàngale day yomb ci moom, waaye nee na bëggoon na ñépp suufe, kenn bañ a tabax ngir nit ñi gëm ko, moo taxoon mu tere ni Touba kenn du fi tabax. Cheikh Gueye, Sëriñ Fallou bi mu tàmbalee waatee jumaa ji gannaaw Cheikh Moustapha, ñaari wata ya mu amoon, benn bi da ko may sëñ Taïba Touré chauffeur bi, ci des mu joxe ko ni nañ ko jaay def ko ci liggéeyu jumaa ji. Kon bu fekkee am na lu mu doon wax mooy lu waay nar a tabaxee na nga ko def ci jumaa ji, waaye yow nee nga bëggoon nit ñu ko gëm moo tax mu tere tabax, ndax nee nga xalifa bu bees bu fi mas a ñëw, benn doo bari ay taalibe, ñaar doo mën a yor Tuuba ndax xamoo réalité yi yëf yi ni mu demee. Loolu yaa ko wax. Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, tuumaal nga ko wax ni Serigne Fallou Mbacké bi mu tawatee baat bu ñàkki teggin bopp kudutu murit sax booy wax ci kilifa waroo ko jëfandikoo, te baatu wàcc liggéey yow ngay jëfandikoo baatu moor. Nee na sëñ Fallou bi mu tawatee, tawat ji ko yóbbu, sëñ Cheikh Fatma dafa woote Ndakaaru am ndaje. Ndaje ma lu mat 1500 daje nañ fa. Nee na muy wone dooleem, li tubaab di wax démonstration de force. Nee na ngir di waajal bis bu fi sëñ Fallou jógee, moom sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma mu ñëw këf xilaafa gi, maanaam ñëw revendiquer ko. Loolu duural na ko sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Cheikh Gueye duural na sëñ Abdou Lahad ni noonee sëñ Cheikh Ahmadou Fatma, sëñ Cheikh Fatma meloon ak sëñ Fallou, ndax wax na seenu ñàkk juboo te loolu dara amu ci. Nee na noonu la sëñ Modou Bousso Dieng defoon ak sëriñ Abdou Lahad, ba sëñ Abdou Lahad da ko woo Touba Belel. Nee na sëñ Modou Bousso Dieng dem, sëñ Abdou Lahad tuubal ko. Loolu Cheikh Gueye nee na ci gëstuy boppam la ko xamee. Kon Cheikh Gueye bàyyiwul kenn. Nee na titre foncier Touba bi, sëñ Modou Moustapha daf caa dagg Daaru Xuddus def ko ci turu boppam. Nee na gannaawam sax sëñ Cheikh Fatma ngir neexal sëriñ Omar Bousso mi nga xamante ni nijaayi sëñ Fallu la, nee na dafa dagg aw lew jox ko mu dem sanc ko, nee na mooy Gédé Bousso. Kon yëf yi bari na, waaye bëgg murit bu amul téereb Cheikh Gueye bi nga wuti ko. Boo ko amut, boo ma laajee PDF bi ma yónnee la ko. Murit bu nekk war na koo dawal, war na koo liir ba gis li Cheikh Gueye bind ci téereem boobu, te lépp di ay sos, lépp di ay mbir yoo xamante ni même bu fekkonte ni li mu wax am na njariñ la laa xamut, ndax ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na yu fi xew yooyu dañuy tere ku ko waxtaane. Gannaaw Serigne Touba, Ki nga xamante ni bii moo doon gouverneur garde moo wax ni sëriñ bi le 19 juillet la wàcc ab liggéey, le 25 juillet la conseil famille bi daje, ñoom ñëpp à l'unanimité, ñoom ñëpp ñu ànd ni sëñ Modou Moustapha mooy wuutu Serigne Touba. Cheikh Gueye nee na Serigne Touba bi mu fi jógee, rakki boppam yi dañ ko bëggoon a wuutu, te nee na loolu ki ko jiite woon moo doon maam Cheikh Anta bi nga xamante ni moo mag ci rakki Serigne Touba yi. Te xam ngeen ni borom Daaru Muxti moo mag maam Cheikh Anta. Moom nag nee na maam Cheikh Anta moo bëggoon a wuutu Serigne Touba ci xilaafa gi, ndax nee na rakki sëriñ bi dañoo xeeboon njabootu sëñ bi ni ñi ay gone lañu, bi ñuy sos yoon wi fekke wuñ ko, ci sunu loxo lañu ganee jamono, kon bu fi sëñ bi jógee nun noo ko war a wuutu. Nee na maam Cheikh Anta moo jiite woon loolu. Bokk yi, lii lu tuuti la lool, dama ko indi ngir li tooñ wax par curiosité, ngeen dem xooli téereb Cheikh Gueye boobu. Nee naa leen ku ko ci amut, boo ma jokkee ma yónnee la ko, maa ngi ak PDF bi. Waaye laaj bi ma sampoon bi may door moom lay sampaat. Les intellectuels mourides, kuréeli murid yi fi nekk, muy Rawdu Rayaahin ak yu ni mel, téereb Cheikh Gueye bii ndax da ngeen koo gisut? Su fekkee gisu leen ko woon, mën naa leen ko yónni ngeen càmbar ko. Ndax Cheikh Gueye munta bind li mu bind ci yoonu Serigne Touba wi, tuumaal njabootu Serigne Touba gii? Ndax moom Cheikh Gueye nee na bagage yi Serigne Touba yi fi bàyyi woon dañ koo jaay, te loolu di wax ju ñaaw joo xamante ni teguwul fenn. Maa ngeeg liste boo xamante ni sëriñ bi bi mu fi jógee, borom Daaru Muxti di saytu gannaawam, sëriñ bi li mu bàyyi woon lépp dañ koo liste, bind ko. Liste bi mu ngeeg man, sëriñ Mahmadan Koso moom borom Daaru Muxti moo ko sotti. Sëriñ Mbàkke Buso def ca seere su rafet ci borom Daaru Muxti, seereel ko ak maandoom, ni ko yow day miraas mi doxale nga ko ni nga ko war a doxalee, kuy góor am nga li nga war a am, kuy jigéen am nga li nga war a am. Moom Cheikh Gueye nag nee na bagage yi sëriñ bi dañu koo jaay, miraas ko, sëriñ Basiiru jël wàllam dem jox ko sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha neexale ko, daggal ko ci kër gu mag gi nekk biir Njaaréem. Kon yéen ñi ma interpellé tudd leen, bëgg naa ngeen addu ci téereb Cheikh Gueye bii. Nit munta bind lii mu bind te ay delluwaayam ay tubaab lañu, ndax muy moom muy rawaan, jamono yi ñuy bind seeni thèse, addina joxoon na leen bopp, nga costume, karawaatu, nekk ca digg tubaab ya. Te tubaab yi yu mel noonu boo koy wut, boo dee wax lu leen neex, mais dañ la koy jàppandil. Bu doon examen booy def la di xas yoonu murit, dañ la koy jàppandil nga jàll. Ndax nee naa leen ki préfacé livre bi ma ngay tagg Cheikh Gueye di ko kañ, ni ko am nga courage, ndax li ngay bokk bokk ci yoon wi teewul wax nga dëgg gi. Moom itam mu wax ni ba muy doon ab murit daan màggal si di ziyaare si, na mu jàppe woon Touba ak yoon wi, bi mu defee étude bi ba noppi xam na ni loola dara amu ca. Ndax nee na li ñu doon jëfandikoo mooy ay discours laudatif. Yéen ñi dégg tubaab xam ngeen ni discours laudatif mooy wax joo xamante ni ñi ko doon def dañ doon tagg Tuuba, di ko yëkkati, di ko kawel. Fu ñu toll naan Tuuba nii la mel, sëñ bi nii la mel. Nee na loole ñu doon wax nag, moom bi mu demee ba def gëstu bi la xam ni loolee dara amu ca. Jëfandikoo na itam prêt à penser. Yéen ñi dégg tubaab xam ngeen loolu lu mu doon. Moom daal li mu indi ci téere bi am na ñu mu lim, bari na ci ay tubaab la, li ñooy ay delluwaayam. Ñi ci des nag danaan la Ablaye Lo, Samba Jaxate, Abdou Cissé, lim ay nit yoo xamante ni kenn xamu leen. Mu wax ni lenn li ci ñoom la ko jële. Xaj na bu déggee sama wax ji, bu bëggee leeral lii ma wax ni moo ko bind lépp, moom Cheikh Gueye danañ wax fan la ko sukkandikoo ba bind li mu bind.
Cheikh Gueye, tolloon ngay jamono ndaw nga woon, costume karawaat di bajantu, tubaab yi wër la, nga dem jël yoonu Serigne Touba yi ak njabootuk Serigne Touba gi, bind ci lii nga bind. Àddina di dox nag ba léegi dem nga soli sa sëñ sooy bu ak sa mbaxana, teg fële costume yi ak karawaat yi, dellu si nag di dunde yoon wi. Dunde yoon wi mooy lan? Mooy trafic d'influence. Ndax milieu bi ngay occupé ci yoon wi, ñi xamul bu ñu la gisee dañuy ah waaw, mais moom livre bi mu bind wax na dëgg, ndax kii ni mu jigee xalifa bi, ni mu nekk ci kuréelu yoonu murit bi, te lii mu bind kenn weddiwu ko, kon li mu bind dëgg la, bokkul ak la rawaan mbay ma nga xamante ni la mu bind du am murit. Kon nag leen rek ay mën a am, ñëwal bindaat wax ni la ma bindoon nekkul, wala su màggal gi jàllee li nga tooxi doona yi nga def yépp danaa ko def ay vidéo nit ñi dégg ko, ma doog a wàññeeku nag ni ñu defoon erreur et inexactitude. Erreur boo def dinaa ko indi ni du nii, nii la, bu ma noppee dinaa mool téere bi tasaare ko. Mbokk yi daal, lii laa indi woon pour interpeller les intellectuels murit, wax ak ñoom ak kuréeli murit yi nga xamante ni bii Cheikh Gueye nga ca biir, ma xamal leen ni leen nit a ngi ci seen biir koo xamante ni bii day 30 at ci gannaaw bind na ci sëriñ bi lu doy waar, 22 at ci gannaaw def na ab téere, téere baa ngi nii di Touba capitale des Mourides. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje rek bu màggal gi jàllee, mu ñëw nag càmbar téere Cheikh Gueye bi, indi njuumte yim ci def ak la koy jubbanti. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.